Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Salaamaaleykum. Waaw, man la Awa Sall, quatrième adjointe au maire. Maa ngi nuyu ñëpp, di woo jigéen ñi, jigéenu commune bi yëpp ñu ngi leen di woo, ndax ren dañu bëgg a def innovation. Waaw, ñoo ngi ci quinzaine de la femme. Dañ daan am habitude di gis ne jigéen ñi dañ daan organiser wu ci ay manifestation, ay folklore, ay yi, mais cette année ci innovation dafa am, innovation dans le développement, innovation ci jàppale jigéen ñi. Ñu koy organiser depuis le 4 mars, je crois. Le 4 mars lañ defoon don de sang. Ñu ngi jëm ci, bon, def nañ pré-forum, organiser ay foire ci centre bi, ñu def ay formation, te là ñu ngi nii aussi di woote samedi pour def dépistage sur le cancer du col de l'utérus, def dépistage ci mammographie ak les plus jeunes de 0 à 15 ans. Donc damay bàyyi sama yeneen collègues yi.
Asalaamaaleykum population femme Dieuppeul Derklé, ñu ngi leen di nuyu. Ñëw tey doon leen wax ci programme boo xam ne depuis le 4 ñu ngi ci mois bi nga xam ne mooy mois de la femme. Dañu ñëw bi yoon innové, bàyyi folklore. Def nañu le 4 don de sang, mu am une réussite totale ndax population bi ñëpp ñëw nañu à 100 %. Donc bi yoon dépistage bi dafa am solo parce que cancer col la ñuy def, la ñuy dépister ak cancer du sein. Am na aussi consultation gratuite de zéro mère enfant de 0 à 16 ans, à 15 ans du moins. Donc ñu ngi ciy woo population bi yëpp nañu ñëw. Actuellement ñu ngi déroulé fii avec ñu nekk en partenariat avec la mairie de commune Dieuppeul Derklé. Dañu ànd ak mairie bi fas yéene defal nañu jigéen ñi ay formation. Commencé nañ ko du 13 au 15. Jour 15 bi dañ leen di financer, incha Allah. Donc ça se voit que vraiment mairie bi mi ngi ànd ak jigéen ñi pour rek mu am développement. Waaw, te parce que si loolu la ñuy liggéey, ndax jàppale jigéen, former ko, financer ko, loolu ci jàppale jigéen la. Léegi daal li ñu fi gën a yitteel tey ji mooy que samedi bëgg nañ population bi yëpp ñëw. Fas yéene nañu, incha Allah, dépister 300 femmes. Donc loolu lu am solo la. Ñu ngi ciy woo ñëpp, na ñëpp ñëw, teel a ñëw, teel a def, incha Allahu rabbi. Nañ jox te ay médecins ñoo fi ne, ay médecins yu agréé ñoo fi ne et tout. Donc daal na seen xel dal, dinañ leen jël, suivre leen ba pare day am suivi, ndax sànq gisante nañu waa LISCA, ñoom seen jëm bopp nañ si jàpp à 100 %.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi présenté wu, man la Adja Ndeye Coumba Wade, présidente bàjjenu gox Dieuppeul Derklé. Dama doon woote ci suñu journée bi bu bëgg samedi ñëpp taxaw fi daal, ndax am na consultation mère enfant, am na kii nu mu tuddati, dépistage col de l'utérus, mammographie, am na lépp daal, macha Allah. Dañu bëgg population bi ñëw, y a tous les médecins, bu neexee Yàlla daa ngeen leen fi fekk, incha Allah. Dañu bëgg population bi nag génn ñëw ci kii, parce que doo fay, amul fay, amul dara. Bëgg nañ ñëpp ñëw jàpp ci, ndax léegi santé daal moom la ñuy wut, te Yàlla yombalal nañu lépp. Bëgg nañu ngeen ñëw fekkee ko bu neexee Yàlla. Yéen leen jëf, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa commune Dieuppeul Derklé Castor. Man la Aïssatou Sène, membre commission santé fii ci maire bi. Léegi sama taxawaay tey mooy dama bëgg may woo tey képp kuy jeune maman, ndax d'habitude consultation yi ñuy maye, ñun jeune maman yi duñ ci gis suñu bopp, duñ dem, dañuy ragal. Te comme ni nga ko waxee ci quinzaine de la femme bi, étape bi maire bi jël mooy jàppale jigéen ñi, te jàppale jigéen ñi, ku ko wax xam ne ndaw ñi ci lañ bokk, ba ci suñu yaay yi, ba ci suñu maam yi. Léegi pour jàppale jigéen ñi, maire bi organiser na fi lu nekk, mais li ma gën a am importance mooy consultation bi ñu jëm ci samedi 18 bi, muy consultation cancer du col de l'utérus ak cancer du sein. Cancer du col bi, nga teel koo seet, teel a xam fi ngay teel a xam nu mu ñëwee ci yow, nu mu ñëweewul ci yow, nga teel ko Fàggandiku moo gën. Te comme que ñun ay xale lañu, teel a dugg ci sëy, da dañ ñaan doom moom fu mu xës a am rek lu nekk mën na fa am. Kon ñun jeunes yi xam ne am nañu suñuy doom, nañu ñëw ci consultation bi seet suñu bopp. Moo ñu teel a seet suñu bopp moo gën nga bàyyi ba nekk mag. Comme ñu suñu yaay ni leen cancer yi topp dabee ci fekk nekk nañu mag, bu ñu ko xooloon ci ba ñuy nekk jeune, étant jeune maman, kon heure boobu ñu nekk mère dinañ gën a mën a aar suñu bopp. Kon maa ngi woo képp kuy yaay koo xam ne xale nga teel a am doom rek, maa ngi lay woo. Bu ñu fàtte tamit suñu doom yu ndaw yi, ndax ñun ñëpp dañoo am suñuy doom. Léeg-léeg moyen dina tax doo mën a dem hôpital, mais fii woote nañ la gratuite pour nga ñëw faj sa doom. Soo paree, kii def cancer du col, su paree dinañ ko may garab, en plus day am suivi. Cancer du sein dinañ la may garab, en plus après day am suivi. Suñu doom yi consultation générale la, am na dentiste, am na lépp, am na pédiatrie, am na lépp loo xam ne pour affaire xale la de 0 à 15 ans. Kon nañu indi suñu doom ñu consulter leen, seet leen, xool seeni yaram, bu ñu paree may leen garab, après ñu suivraat consultation boobu. Kon nag woo naa képp kuy jeune maman, ñun ak suñuy doom ci consultation le 18 mars bi di ñëw, incha Allah. Jërëjëf.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Marie Guèye, présidente de l'association Aidons-nous vivants. Maa ngi fii tey ak waa commune Dieuppeul Derklé ci organisation visite médicale bi nga xamante ne commission hygiène, santé ak prévention moo ko organisé pour commune bi. Di ci woo association yépp: association Jëriñ sa gox, Croix-Rouge sénégalaise, association And Soxali Cité Marine, Génération La Case émergente, association des jeunes avertis de Castor et l'association des habitants de la cité géographique. Ñi nga xamante ne mooy jeune fille yi, sama moroom yi, nañu ñëw ci dépistage cancer du sein bi, ndax de nekk na loo xamante ne solution la ak occasion boo xamante ne dinañu permettre ëllëg ay lor ba ñu dal ba pare, tamit dina tax ba ñu mën a gën a defaraat suñu wér yaram. Li nga xamante ne mooy suñu rakk yi tamit, bu ñu leen mënee indaale 0 ba 15 ans, ñu ñëwaale ci kii bi, ci journée bi, parce que dina ci am solo trop, ñu mën a veiller bu baax ci suñu rakk yi. Ak képp koo xamante ne partenaire nga, mën nga jàpp ci bis bi pour gën a jëmal bis bi, ndax commune bi ñoo ko bokk. Ñu ngi la ciy woo pour nga jàpp ci suñu organisation bii nii ba mu jaar yoon. Jërëjëf.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.